Moo lay wan ni ñoom ba tey xamuñu làmb, mënuñu ko organiser. Ba pare làmb ñi ñu ko jox xamuñu ci dara. Parce que waa ji leen jiite musta teq, musta nuuju, musta bëre, musta fréquenté mbapat, du dara.
Brassé.
Làmb joo xam ne Tyson a ngi dund, Yékini ngi dund, Manga di dund. Ñu jox ko keneen ko xam ne mu jiite leen. Te bokkul ci làmb. Ñoom ñu nangu ko. Mais kan moo lem loxo waa làmb jox leen waa ji par force te waa ji du mbër? Kooku laa bëgg a xam man.
Vraiment.
Waxal. Tey ma wax la benn affaire. Président CNG, buñ ko tegoon nii, ma xool mbër bu ci gën a tuuti, teg Pokola Balde. Ñoom ne ñoom ñaar ñi kan lañ ciy jox président CNG? Koy jël?
Pokola Fall.
Pokola laay jël parce que Pokola mbër la.
Mbër la.
Dina ñam na kuu.
D'accord.
Mais kee ñamul kuu, moo tax dañ lay dóor kuu sax mu dagg la, lekk sa xaalis. Ñii jël li ñu dagg mbër yi nga xam ne dañ leen a dagg seen deret di naaj, nga seen deret yu xonk yooyu di naaj ci ngay jasineeru yow si ngay jasineer. Loolu jom la, yow jom la, jom la, loolu fulla la, fayda la. Waxal ah.
Dëgg la de.
Mais kan moo forcé waa làmb ki musul bëre muy lekk seen xaalis jiite leen par force te làmb munuñu ci dara? Ñoom Xaadim Gajaga ñooñu ñëpp di dund. Billaahi wallaahi dama leen yërëm. Xanaa loolu làmb bu ñu génnee nii dama leen yërëm parce que làmb dañuy jël benn fàqee ndar jëm penku ne ko acca jiite leen.
Doxalal. D'accord Jimbori.
Waaw.
Loolu am na solo bu baax a baax. Fi ñu jeexalee li nga xamante ni moom mooy émission bi rek, dañuy dem ci li nga xamante ni mën naa ni jamono ji Sénégal yëpp ñu ngi ci yey di yàbbi di Racky Aïdara ak Clara. Donc takk bi nga xamante ni takkaat nañ Clara, donc gis nañu Sénégalais yi ñu ngi ci yey di yàbbi. Kii mooy aawo, kee du aawo. Audio yi ak lu ne Sénégalais yi ñu ngi ko ciy wax. Yow sa jàngat lan la ci?
Waaw, mais xam nga tey ñoom, est-ce que xam nga lan la ñuy xëccoo?
Mooy.
Aawo la ñuy xëccoo. Ñoom ñaar aawo, maay aawo, doo aawo, maay aawo, loolu la ñuy xëccoo nii. Mais ma ni première bi, bu demee bay xëccoog deuxième bi, moom lan lañ ko war a wax?
Dawul de. Dawul de. Première bu demee bay xëcc ak deuxième bam dawul quoi.
Ñoom ñaar ñëpp ndek moom kay ku nekkati aawo téyel sa aawo, ndekete aawo ak dara la de. Maay aawo doo aawo, maay aawo doo aawo. Est-ce que tey ki ne mooy aawo, bu defoon li mu war a def, est-ce que deuxième bi dina ko ñeme bay jéem a jël palaasam?
Am na ñu naan sax ñoom ñaar ñëpp kenn du ci aaw, aaw boobu ba tey mi ngi toog fi mu toog, kenn dégg ko.
Waaw, non, xam nga waa ji moom, wax dëgg Yàlla. Xam nga kii Abdou Khoudia, seen manqué liggéey bi ci Sénégal, est-ce que xam nga lu leen ko yóbbee?
Mooy.
Yéen da ngeen am ay borom alal yoo xam ni li ñuy lim ci takkum jabar duñ ko lim ci entreprise.
Dëgg la. Dëgg la de.
Li yeneen kii intellectuel yeeg
di def.
Homme d'affaires yi di xëntewoo yeneen réew yi. Yow say homme d'affaires xëccoowuñ lool de. Ñoom jongama yu xees rek lañ soxlaa.
Dëgg la de.
Wala àddina li gën a jara moytu te gën a gaaw a daaneel ndaanaan mooy nga dajeeg jigéen bu xamul boppam te xamul num lay def. Léegi ci biir xëccoo bi, léegi ba pare waa ji bu yoree ñaari jabar te munu leen a régler.
Waaw, ngeen canaliser vraiment.
Est-ce que waa ji benn jabar doyul ci moom? Waaw, ba pare waa ji su fekkee dafa indi jabar yi ñu bëgg ko, moom ñu bëgg ko. Comme man li ma déggoon ñu ne danoo dem ba kaso ba di fa jote ñoom ñaar.
Di fa xeex, waaw.
Kon ñoom seen boppaleen ñor wala waa ji, parce que defe naa góor boo ko bëggee, bu nekkee ci jafe-jafe da ngay fàtte léppi àddina. Est-ce que bu doon man maay góor gi damay gën a defarwaat, parce que jigéen lum jigéen loo ko tàmmal ci lay wéy moo xale yam. Ba pare jigéen bu tàmmee lu xam ni bu saa bu ko defee sa sutura xotteeku, yaa ngi ci danger. Parce que góor nag bu demee ba dara am na bootul, boobu góor vraiment li ko dese bariwul de.
Ba pare vidéo yi la moo tax ñu nëbb ko. Mooy ni jamonoy Macky Sall dañ doon wax ni yàq gi ci réew mi. Te moom mu féeteeg Macky Sall mu bañoon koo génnee, ñu naan déjà gis ngeen dañuy yàq wala daf ko téewoon ngir sutura wala lan. Jigéen ñeet dese nañoo am fulla. Parce que yonent bi waa ji ñëwee ne ko damay ngénte, dañu ko no naw yam, mu ne ko damay takk jabar, mu ne ko no xumb. Jigéen boo ko takkee dagan na ci lislaam ñu fexe ba ñëpp yëg ko pour ñi ko noboon bañ koo nobati.
Mooy dëgg de, waaw.
Mais bu dee léppam ci suuf la ko daan def. Jigéen ñi dimbale nañ ko defal ko lépp ci kaw.
D'accord. Jimbori, Doro Gueye nu mu mel ci réew mi, maanaam personnalité bi nga xamante ni doon na ko. Est-ce que tey war na nangu maanaam vie privée ñu koy jël di ko tas ci réseaux sociaux yi?
Waaw, mais xam nga Doro Gueye.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla nit ku baax la. Man de bi mu amee problème, fekk benn paane nañ def saraxu nangam ak nangam. Dem naa man woo ñi mu gën a dendal defal leen teraanga.
Ñu ko jege.
Waaw. Ñooñu nanguwuñ cee dindi dërëm. Man maa mujjee dindi sama poos jox waa ji mu defal ko ay sarax.
Jaara Jaara nga ak foofu Doro.
Xam nga ndax lan? Waaw, te xawma ko xamuma. Xam nga ndax lan? Parce que jaaga sama xarit la te gis naa bi mu génnee àdduna mu sonn ci, ma dugal ci sama xaalis. Lii laa ko joxe.
Dëgg la de.
Waa mais Pape Dora Gaye.
Waaw.
Du Guèye, Gaye la.
Kay.
Santul Guèye.
Kay.
Gaye. Yaa ngi dégg?
Yaa ngi dégg.
Xoola. Ah, bu dee nii la nii.
Waaw.
Jabar yi am na lu ma leen bëgg a wax. Xam nga beeco, beeco xam nga ko. Danga koy denc bu guddi jotee nga wax nga wan ko sa jëkkër, mais doo ko doxantoo.
Dëgg la de.
Nee ko jabaram yee ngi doxantoo ay beecoo. Te bu ñuy doxantoo say beeco léegi sa gàllaaj toj. Parce que xam nga lu tax? Mënuñu di la jiiñ ñooñu génn di werante ay vidéo yoo xam ni yàqum xaalis la.
Dëgg la de.
Kon ñële lañ doon wax dañ koy daal di teg sa kaw. Am na wala amul? Du noonu.
Dëgg la.
Ba pare moom joxaale ko message bi.
Mooy?
Moom boo demee yor na sikkim ak musaas. Xam nga lu tax Yàlla defal ko góor?
Waaw.
Pour boo ñàngalee jigéen bi xam ne ñàngal nga. Bu dee sikkim ak musaasam ñii faalewuñ ko.
Waaw.
Nañ tas jabar yi jaamu ni ñooy. Parce que bopp bu rëy buy metti, bopp bu tuuti bu sedd ko gën.
Dëgg la.
Yow sa ngandam bopp muy wàngi wàngi. C'est que problème bi mooy diw kilifa gim fi doon. Xam nga loolu war ngeen ko bàyyi.
D'accord.
Lan mooy kilifa? Lan la fi jiite? Wax dëgg Yàlla. Lan la fi jiite? En tout cas ku baax la daal. Xam nga ndax lan? Njaaloowul ak ñoom, ku mën a takkum jabar la. Ku baax la. Oui, mën naa takk lool waay.
D'accord. D'accord.
Noonu. Ñii ku leen mën a dajale ñuy mel ni benn sëb ci cin. Non. Ba pare secret biir ne ku ko indi ci penc yaay fenkat bi.
Dëgg la.
Gis nga bu jaan dofee xulool mbokk ma warta dof. Gis nga benn jabar ji bi kenn ki amul xel, waroon naa am kenn ci ñoom ku yeewu bañ a topp ki ci des.
Ñu bari rek Clara la ñu waroon ndax moo neef lool ndax mooy mag.
Non, déedéet. Xam nga ñoom ñoo jigéen moom ma wax la dara, wujje dañ koo war a def wujje.
Baadu.
Mais ki ñuy wujje moo war a wut ñi koy wujje.
Dëgg la.
Mais bu dee koo jot rek wut. Koo jot wut. Koo jot wut. Nga mës a wut koo xam ne moo lay wut yow.
D'accord.
Te sa wut fa lay yem. Waaw.
D'accord.
Tamit waxuma ko pour ñoom de, mais sama maam daf ma doon wax ne ma boo demee ci dëkk fekk fa jongama ju kenn laalu, kenn takkul, nee na bu ko takk, bu baaxoon waa dëkk ba takk ko. Man de man baaxoo woon nañ jongamay Kawlax yi comme fa la dëkk. Mu takk leen quoi.
Moom Doro.
Fa la dëkk.
D'accord. D'accord Jimbori, loolu am na solo bu.
Jongama Kawlax ah. Wax dëgg Yàlla, waaw, ay jongamay Kawlax añ fa waaw.
Oh, da cee am.
Waaw, fa la dëkk, waaw.
D'accord.
Munoon na ci wuta.
D'accord.
Parce que léeg-léeg mun nga dem fenn kooku di la wax ne waaw. Xoola, dafa am benn acteur. Xam naa xamuloo ko. Indo la, Dharmendra la tudd.
Dama koy dégg rek.
Boo ko tàppee di nga ko gis. Am na jigéenu Sénégal yu mës a fexe ba bind ko. Yónnee seen photo ne dañ koo nopp. Ndeysaan Dharmendra nag tontu leen wax bu baax.
Lu mu leen wax?
Boo xam ne sénégalais yi léegi war nañ ko mën a jàngale. Xam nga mu ne leen lan? Mu ne leen yéen, pour seen taar bi, pour seen góor yi dëkk ngeen, Man sama taar gi pour sama jigéenu dëkk lañ dëkk la. Bàyyi leen ma yem sama jigéenu dëkk, ngeen yem seen góor yi dëkk.
Loolee dëgg, d'accord.
Di leen jàngal gëm sa bopp. Waaye na toog Kawlax waay, jël ci jongama ya.
D'accord, Djibory ah, bi ngi doon nee naa la mbégte la. Ah, mercredi bu jot rek ci heure bi ñu toog waxtaane li nga xamante ni moom mooy actualité bi, rawatina su ma laajee sama question nu ma koy tontu. Loolu moom vraiment daf may neex trop, rawatina ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy seet.